Jërë ngeen jëf. Taw bi tàkk tax na tonkook tumuranke tege ci kaw baykati réew mi. Ubbi L'Observateur. Kaolack ba Njaareem jàpp Bambey, zone des Niayes, Kaffrine ak Louga, fu ci nekk journal bi xëy na fa dem. La mu fa gis moo di askan wu nekk ci jaaxle. Ab taw amul ci réew mi, baykat yi amuk tiitaange ci seeni tool. Sàmm yi gisuñu ñax mu ñu mën a gub jox seeni jur. Li mu jur nag bokk na ci ca zone des Niayes, baykat yi wan nañu ginnaaw tool yi. Ca Jurbel ak ca Bambey, baykat ak sàmmkat yi ku ci toog cib nen du toj ndaxuk jaaxle. Ca Kaffrine it même chose, même situation, wayu wenn la. Ca Kaolack ñoo ngi xam le ne bu mbir yi soppeekuwul, nawet bu naqari te gàll góose la ñu nar a dund. Dieynaba Sidibé mel ne ku koy dëggal ci biir L'Observateur, mooy présidente nationale des femmes éleveurs du Sénégal, nee na fi ak jaaxle yam fa la seenug jaaxle tàmbale. L'Observateur dem ci ba duñu wax ne nawetu ren beek ni mu demee moo waral am na ay sàmmkat yu tàmbale wanteer seenug jur, ndax nee nañu amuñu ñax mu ñu leen jox ñu dundee te duñu seetaan jur gi di dee ci seeni loxo. Directeur élevage Dame Sow di wax waa L'Observateur 2 milliards yu manqué 200 millions yu état bi génne ngir taxawoo ko sàmmkat yi ci seen jur gi. Néew yi ci la enquête dina kay xëy. Journal bi def na gëstu bu yaatu ci ñiy faatu ci réew mi te kenn xamu leen, kenn xamul it seeni mbokk, maanaam ay néew yu ñu mënut a identifier. Mohamed Gueye mi jiite Association pour la solidarité et la perfection di ñu wax ci enquête dina kay ne 2012 ak léegi suul nañu ci réew mi 800 nit yoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamul seeni mbokk. Enquête nañu boo demee ci l'hôpital it, diggante daaw ak ren mu di 2018 jàpp 2019, am na fa 40 néew yoo xam ne ba léegi kenn identifié wu leen, xamuñu ñooy kan. Ñi jàppoon ne coowal stade Assane Diouf bu Rebeuss coow la jeex na, ñooñee juum nañu. Ubbil Vox Populi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne 3 at ginnaaw bi njiitu réew mi Macky Sall waxee ne stade Assane Diouf dañu koy bàyyeek askan wi, stade ba delluwaat na ci loxoy Sinwaay yi. Vox di laaj ndax Macky Sall mi ko waxoon dafa def wax waxeet. Cheikh Bamba Dièye nañu ci journal bi ci lu amul benn werante, Sinwaay yi bu ñu jotaatee ci stade Assane Diouf rek moo di ger nañu gaañi. Journal bi ñu léegi nag ku yóbbu séntu ab jàppante ci diggante ndaw yu Dakar Plateau ak Sinwaay yi, ndax collectif Renaissance 16 woote nañu ndaje mu mag ci stade Assane Diouf ngir bëgg a delloo buum ca boy boy ba. Kër Abdoulaye Wade mu di Parti démocratique Sénégal bu doon ab tool la ñu ne ci booy la jëm. La Sénégal nañu Alioune Aïdara Sylla la mu doon jéem mu di sol aw dàllam dox tànki jàmm ci diggante Abdoulaye Wade ak Omar Sarr, yëf yo sottiwul. L'Observateur nañu gasax gi PDS gasax sax dafay bëgg a sëxin, ndax ñi fippo ci parti bi ab alliance la ñu bëgg a taxawal ci seen biir. Nas nañu ab conférence de presse suba ngir wax ñooy ñan ak lan la ñu bëgg. Les Échos di ñu xamal ci xëtamu njëkk conférence de presse boobee kañ la ak fan la. Kenn ci ñi jege woon Abdoulaye Wade di Abdoul Aziz Diop, Direct Info nee nañu wan na ko ginnaaw ba noppi taxaw di riposte diggam ak góor gi. Ndombal tànk député libéral li ñu ko takkaloon moom Abdoul Aziz Diop tekki na ko joxaat seeni borom. Démissionné na it ci poste secrétaire national chargé urbanisme bu Parti démocratique Sénégal. Nee na Abdoulaye Wade, sa décision bi nga mujjee jël décision la bu amul benn njariñ, décision bu tegewul ci yoon, décision bu jaaduwul. Ay nit a ngi yu nekkoon ci wetu Macky Sall àndoon ak moom di liggéey. Journal La Tribune xëy na di laaj ana fan la ñu mujjee, mu di Pape Abdoulaye Seck, Diène Farba Sarr, Mary Teuw Niane, Mbagnick Ndiaye, Mame Thierno Dieng ak Maïmouna Ndoye Seck, ne ñoom ñëpp ba ñu leen jëlee ci gouvernement bi ak léegi kenn xamul fu leen jant bi di tiim. Awa Tunkara faatu na, xibaar baa ngi ci L'Observateur. Benn xale bu jigéen la bu dëkkoon ca Wakam cité aviation, amoon 22 at, ne woon étudiante ci wàllu médecine. Troisième étage la jóge daanu faatu. Yéenekaay bi dañu gendarmerie bu Wakam ubbi na ci enquête, waaye ñoom ci xibaar yi ñu fort li ñu leen wax mooy li xew mooy Awa moom rek a nekkoon ci appartement bi, yéegoon ci kaw terrasse bi, buntu terrasse ba tëju ca ginnaawam, mu bëgg a wàcc mënut a wàcc. Ci la jël benn buum takk ko yor ko bëggoon cee jafandoo ngir wàcc, buum ba moo dagg mu daanu faatu.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.